Information biñ leen joxoon ci suba jëm ci maire yi nga xam ne Ousmane Sonko recevoir na leen ci département Mbacké, ci information boobu ci la ñu bëgg a dellu si. Ndax xam ngeen ne nag département Mbacké dafa nekk département bu am solo ci lu jëm ci wàllum élection. Département Mbacké di 16 communes. Information yi ma leen joxoon mooy Ousmane Sonko, njiitul parti Pastef, recevoir na, maanaam dalal na 14 maires yi. Yeneen ñaari maires yi dañoo voyager. Ci information yi ñu am, joxe nañ seen kàddu ngir jàppale Pastef. Ci biir loolu tamit, ci 14 maires yi nga xam ne Ousmane Sonko recevoir na leen, am na ci maire boo xam ne investir nañ ko sax ci beneen coalition, waaye bokk na ci audience maire yi nga xam ne ñoo dem waxtaan ak Ousmane Sonko ngir jàppale parti Pastef ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Département Mbacké nag dafa nekk 14 communes, mu nekk département boo xam ne naam maire yi nekk ci monde rural bi ñëw nañ pour jàppale Pastef, waaye Pastef dañu am doole 2 at, 3 at, 4 at yii ci département Mbacké, rawatina fi nga xam ne nag mooy commune bu Touba. Léegi nag ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak Ousmane Sonko nekk fii ci département Mbacké, ñoom seen xalaat mooy lu ñu am ndëgër laay ci département bi, buñ gisee ñeneen ñoo xam ne pare nañ pour ñëw jàppale leen, dañ leen di ubbil seeni buntu. Waaye nag maire yi, kan moo leen démarché, kan moo waxtaan ak ñoom, kan moo leen yóbbu ci Ousmane Sonko? Ousmane Sonko leen woo wala ñoo woo Ousmane Sonko wala nan la demee? Information bi nga xam ne moo ci am mooy Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy tête de liste Pastef ci département Mbacké, nekkoon député ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn, moom moo waxtaan ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké. Bi mu waxtaanee ak ñoom, maire yi ñoom tim na ko pare nañ pour ñëw jàppale leen sans condition. Serigne Cheikh Thioro Mbacké woo Ousmane Sonko, waxtaan seeg moom. Ousmane Sonko na ko dey bu dee ci yow lañ jaar pour ñëw jàppale ñu, d'accord naa ci. Bañ demee sa ndaje ma, Ousmane Sonko dalal leen, dalal seen xel. Ñoom maire yi tamit ñu jël engagement ne danañu jàppale Pastef ci élection yi, def seen kem kattan. Léegi nag département Mbacké, ñépp xam nañ ne 2 at, 3 at, 4 at yépp génn, Pastef dafa am dëgërlaay ci département Mbacké, rawatina fi nga xam ne mooy commune bu Touba. Maanaam lii nag mooy yokk cere dolli ñeex, waaye ñépp xam nañ ne même maire yi bu ñu dikkutoon sax jàppale Pastef, Pastef mën naa gagné département Mbacké, ndax ñi nga xam ne ñooy jàppale Pastef ci département bi liggéey nañ fi loo xam ne mën nañoo gagné élection yi, ndax wane woon nañ ko ci élection locale yi la weesu, wane ko ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu génn, te boobu Pastef ci opposition bi la nekkoon. Kon rawatina nag jamono ji Pastef nekk ci nguur gi. Waaye nag département Mbacké du maire yi rek ñoo ñëw jàppale si Pastef, ndax am nay chef de village yoo xam ne tête de liste Pastef ci département Mbacké di Serigne Cheikh Thioro Mbacké dem na waxtaan ak ñoom, ak association bi nga xam ne moo ëmb boulanger yi. Kon parti Pastef fii ci département Mbacké mën nañoo jàpp ne suspense amu fi.